Ngay def tey ci Ousmane mi ñu gis mu taxaw jàkkaarloo ak député yi?
Voyage moom taxu ci. Voyage taxawu ci de.
Quand il parle de financement, quand il parle des
Non, daf ne fan yële loo lu mel moo taxoon ñu dem, ma demoon tukki.
Man ak Cheikh Diba ak directeur de cabinet.
Point. Après dem, après avancé ci leneen. Waxuñu lu ci jëm. Seulement que dafa am yeneen lu ci bees lu nga xamante ni Madiambal wax na ko ci. Su fekkente ne yu mel noonu moom moo taxoon, est-ce que du financement bi li Madiambal Diagne di wax ak li nga xamante ni moom la FONSIS appel bi mu lancé ak candidature ci li nga xamante ni moom mooy terrain yi nga xamante ni moo nekk fii camp militaire bu Wakam bi nekkoon? Donc loolu andiwu ci ay leeral. Le Ousmane Sonko que j'ai vu, bon, affaire bi jeexagul, ah, mu ngi continuer di dem, mais jëndagum na glace pour le moment. Jënd na glace ci côté FMI, ndaxte ba mu fi taxawee wax ci mbooloo ne FMI daf ma dañ ñoo imposer restructuration de la dette ba bañ. Tey dégg nga mu ne FMI waxtaan nañu ba déggoo ci ay poñ yu bari, waxtaan nañu ba déggoo et fi mu toll nii nangu nañ ñoom li ñu leen wax. Di léegi nag waxtaan bi li ci des mooy ba xam ndax dinañ décaisser wala duñ décaisser. Loolu dégg nañ ko mu wax ko. Cela veut dire que la mu waxoon ci FMI yëpp maanaam delluwaat na ci ginnaaw. Beneen bi, sur la question de la dette cachée, daf ma ñor trop parce que il faut que ñu wax ñu maanaam dette bi, dette cachée bi, nan la nekkee dette cachée. Xam nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàllum économie, Ousmane Sonko daf leen dugal ci problème bu nga xamante ne ñoom bëgg nañ cee génn te xamuñ nan la ñuy jaar pour génn ji te mënuñoo vexer Ousmane Sonko. Et tey balaa nga doon xam loolu, Ousmane Sonko nekkatul woon premier ministre, Cheikh Diba ak Abdourahmane Sarr kon ne di nekk kii ministre de l'économie, kii ministre des finances. Nga gis ne ñoom ci seen jëmmi bopp, dans le gouvernement sans Ousmane Sonko, ils vont affirmer aux Sénégalais qu'il n'y a pas de dette cachée. Tey Abdourahmane Sarr a failli dire ça, mais avec beaucoup de difficultés. Expliquer na, expliquer, à la limite doo comprendre li muy wax, doo comprendre li muy wax. Li nga ciy mën a jàpp mooy tout ce tintamarre là bi nga xamante ni moo am autour de la dette cachée, moom jàpp na ne waroon naa bañ a am parce que dette bi, elle est connue par l'État du Sénégal, te état bu Sénégal mu ngi ko doon fay. Nee na FMI rek lañ ko nëbboon. Aywa, su fekkente ne dette bi, elle est connue par l'État du Sénégal, c'est plus une dette cachée. Ah, léegi.
Et surtout quand il ajoute que ñu ngi koy fay, ça signifie que c'est reconnu.
Mooy lañ fi doon wax depuis le début. Dette cachée amul, il ne peut pas y avoir de dette cachée dans ce pays-là. Dette boo xamante ne leb nga ko, ki nga ko leb xam na ko, yow mi ko leb xam nga ko, yaa ngi koy fay. Am na traçabilité. Gouvernement bu ñëw dina gis ne dette bii am na fi, donc y a problème. Le ministre des finances ñëw na wax misreporting. Misreporting ak li nga xamante ne moom mooy li Abdourahmane Sarr wax. Boo bëggee créer benn cordon ombilical, da nga naan Abdourahmane Sarr nee na dañ koo déclaré wul FMI. Quand FMI parle de misreporting, mooy maanaam dafa am écart ci déclaration yi ñu ko jox. Misreporting mooy écart, mooy li ñu fi doon expliquer. Waaw, ñoom non, ñoom duñ la wax mais dette cachée, xalaatuñ sañu ñoo wax dette cachée, muy Abdourahmane Sarr, muy ministre des finances Cheikh Diba. Alors Ousmane Sonko, il est toujours dans ses délires, mu ngi continuer di wax dette cachée. Maintenant nañ ñu wax li nga xamante ne moom mooy dette cachée bi, nan lañ ko caché wee. Dette hors circuit budgétaire, expliqué naa ko fii keroog. Léegi état bu Sénégal mënatul am dette hors circuit budgétaire, alors que c'était normal dans ci état yëpp nga am dette hors circuit budgétaire. Expliqué naa c'est quoi une dette hors circuit budgétaire. Leneen li des te Tafsir Thioye posé ko cette question, may xaar réponse bi, mooy tey waxaat na ci compte bi nga xamante ne wute na ak ba na mu ko waxee woon. Xam nga dafa waxoon ne dox nañ ba gis seen benn compte boo xam ne am na lu ëpp 1000 milliards. Tey daf ne gis nañ benn compte boo xamante ni am na maanaam lu toll ci 1300 milliards jaar na fa.
Transaction.
Waaw, xam nga loolu wute na ak kon. Donc ñi bëgg a lay indi lay wax ñooñu laay waxal, ñi bëgg a indi wax ji bëgg ko layee compte 1000 milliards ba, lii mu wax nii ak compte 1000 milliards du benn. Du benn. Nee na gis nañ compte boo xamante ne lu toll ci 1300 milliards jaar na fa. Loolu c'est normal ci compte état yi, lu ëpp 1300 milliards dafay jaar. Waaye nag compte 1000 milliards ba mu ñu waxoon ne gis na ko, moom la Tafsir Thioye wax ne nañ ñu wax kan moom compte bi ak fu compte bi nekk ak nu ñu def ba compte bi am 1000 milliards. Ak nan la ñu mën a def, nan la def moom ba am information yooyu. Parce que ces questions là sont tellement importantes. Nan la Ousmane Sonko def ba am information compte 1000 milliards bi? Ndaxte kii waxoon na ko fi keroog, nu mu tuddati, Ahmed Ndoye doon na expliquer nan lañ def ba am loolu noonu. Donc nañ ñu expliquer ci côté boobu. Leneen li ci des mooy
Au-delà, Momo, il a aussi parlé ci kaawu Guinée Bissau li nga xamante ni moom moo fa xew ci kanamu parlement bi.
Ousmane wax na ni ñëpp xam nañ ni li nga xamante ni moo nekk di xew Guinée ab combine la et que processus électoral bi dafa war a continuer. Loolu, est-ce que nekkul di woroo carrément ak anam bi nga xamante ni xëy na noonu la le président nekkee di jàngat yëf yi au-delà même de la CEDEAO?
Li ko ñor ci wax ji yëpp mooy Domingos Pereira moo ko ci ñor. Lan moo tax waxul? Waaw, lan moo tax waxul Dacosta? Dacosta moo gagné, moom la ñu wax ne moo gagné élection yi, wala Dacosta moo wax ne moom moo gagné élection yi. Domingos Pereira bokkul woon ci élection yi, jàpp nañ ko, d'accord, mais d'accord, lan moo tax waxul le sort de Dacosta préoccupé wul Ousmane Sonko? Pourquoi tout simplement le sort de Domingos Pereira préoccupé ko moom? Loolu benn la. Ñaareel ba, dans le communiqué de la CEDEAO, CEDEAO wax na ne nañu bàyyi processus électoral bi mu continuer. Loolu la CEDEAO wax, te ñu respecter la volonté des urnes. Saa bu putsch amee, loolu mooy taxawaayu CEDEAO. Beneen bi mooy bu nee combine la, loolu moom la engagé. Kan moo def combine bi? Président de la République du wax combine la. Donc loolu, en tant que chef de gouvernement, mënoon na bañ a wax ne combine la. Mais mënoon na wax peut-être moom bu xamee ne combine la, wala mu jot ne combine la, mu ne suñu xel teey na ci. Mais toujours li muy affirmer yooyu noonu moom mooy indil problème li nga xamante ni moom mooy état bi. Alors li des mooy tey président de la République jël na ay matuwaayam, entré na dans l'histoire. Tey jël na li nga xamante ni mooy devant de la scène. Mooy li ma doon wax démb, mu ne est-ce que dafa war a toog lan nekk spectateur ci li xew Guinée-Bissau? Et c'est l'occasion pour moi de rectifier. Démb fii laa toog di nelaw rek di wax Guinée Conakry, Guinée-Bissau, Guinée équatoriale. Te Guinée équatoriale ma nga ca ajak jag. Alors que Guinée-Bissau, Guinée Conakry la frontière al. Donc maa ngi jégalu ci erreur boobu. Donc du coup, li nga xamante ni moom mooy taxawaayu Sénégal, moom daf ko waroon a rafetlu. Mais pas pour, waaw, daf ko waroon a rafetlu. Peut-être bu ñu duggee ci yeneen thèmes yi, ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy putsch beeg ak taxawaayu président de la République.
Feuz, comme ni ko Momo waxee, nee na Ousmane jënd na glace, mais daal je trouve qu'il s'est beaucoup calmé tout de même.
Waaw, il s'est beaucoup calmé, mais xam naa du ma bokk ak sama gars yi xalaat. Man dama xalaat ne waxu dette cachée vraiment nekkul actualité boo xam ne war nañ mën a continuer Assemblée nationale di ci wax, di ci wax, di ci waxaat, parce que am apporte amul dara lu muy apporter réew mi. Au contraire, lim ñu yàqal moo ëpp. Et je vois aussi, dama gis ni que Ousmane Sonko ba tey day langaamu ci dette cachée bi pour muuree ko li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ne ci askan wi, te ñoom amuñu ci solution. Man loolu laa gis. Et dëgg la, jënd na glace, mais tamit bu ñu fàtte ne ndox du bàyyi yoonam. Waaw, moom dàggasante gi moom noo def mu saraxal ko.
Kii na dugal punchline na paaji bi sax.
Gis naa ne Pape Djibi posé na question bu yu pertinente quand même, mais man j'aurais préféré qu'il réponde à ces questions que muy tontu yambar bi nga xamante ne moom la Pape Djibril wax si njeexintali waxam. Et vraiment daf ko laaj lu am solo. Nee na ko dette cachée bi ngeen di wax boobu ba tey te yéen amu leen ci benn firnde, jafe-jafe askan wi ngeen war a gën a lijjanti, 5 millions Bakel yi, 7 millions 500 Touba yi ak yeneen ak yeneen. Je pense que loolu moo gën a doon actualité, parce que da ngeen ñu ne 8 millions Bakel yi, autant pour moi, ak 7 millions 500 yu Touba yi. Je pense que loolu moo gën a nekk actualité, parce que wax nañ ko ba noppi ne joxe nañ ko, te terewul ñooñu nga xam ne ñoom lañ ne ñoom ñoo ko war a jot, jotuñu ko ba tax ñoom ñuy réclamer loolu. Donc je pense que loolu moo gën a, ñun ci loolu la ñu gënoon a soxla mu expliquer ñu, mu tontu Pape Djibril si loolu, mais mu bañ ko topp ci li nga xamante, tontu ci li nga xamante ne mooy waxu yambar bi mu wax ak yi ni mel. C'était pas important, mais tàmm nañu di gis ci Ousmane Sonko genre yooyu, loolu dérangé wuñu ci moom. Waxu dette cachée bi nag, lu tax ma ne la dama jàpp ne warul woon jug ci assemblée, man vraiment boobu ba tey ñu ñuy wax dette cachée, Pape Djibril wax na ko rapport Mazars bi, lan moo tax boobu ba tey mënuñ ko rendre public? Lan moo tax nous Sénégalais mënuñu xam exactement lan moo nekk ci biir rapport Mazars boobu? Rapport yi nga xamante ne moom la ko ay avocat wu Macky, moom la leen ay avocat wu Macky Sall laaj, lan moo tax boobu ba tey mënuñu génnee rapport yooyu? Et boo dégloo seen wax tey, nga xam ne wute na ak peut-être nañ ko daan waxee de. Même moom Ousmane Sonko sax, na mu daan insister ci dette cachée bi, boo dégloo ay waxam tey, da ngay xam ne mi ngi nekk di jéem a woddaat ay waxam, de telle sorte que bu ñu moytuwut, bu ñu dawalee ba ci kanam tuuti, moo xam ay fan lay doon, moo xam ay weer lay doon, waaye wax ji dina gën a leer que ne dette cachée amul ci mim réew. Te moom mi taxawoon wax ne dafa gis dette cachée am na, ragal naa ne moom dina taxawaat ci kanamu askan bi wax ne mbir yi kat nii la woon ak nii ak nii, topp Cheikh Diba ak ki nga xamante moom mooy Abdourahmane Sarr. Abdourahmane Sarr moom, il a toujours été constant ci ni que la dette du Sénégal est soutenable. Moom Foofu la mas a taxaw. Et tey dégg nañ ko mu ne dette bi nga xamante ne ki ko leb xam na ne moom dafa leb te mu ngi fay boram, loolu kon mënuñu ko tuddee bor bu ñu nëbb. Peut-être déclaré wuñ ko FMI. La tax déclaré wuñ ko FMI, moom tamit waroon na cee xuus tuuti, ñu xam lan moo tax bor boobu déclaré wuñ ko FMI. Ndax li ñu yàgg a toog ci plateau yi di wax naan dette parapublique bi yoonu FMI newu ci, loolaa waral peut-être dette boobu àggul ci FMI, wala lan moo tax dette boobu État du Sénégal waxu ko FMI. Mais comme niñ ko daan waxee fii rek, moom mu ngi koy wax léegi, toujours ci logique boobu la ñu nekkoon. Bor boo xam ne man Fofana moo ma lebal, man xam naa ne damaa leb Fofana, te Fofana xam na ne moom daf maa lebal, te maa ngi fay bor ba ma Fofana lebal. Kon bor boobu amuñu intérêt di ko nëbb, parce que allah kulli aal dama koy fay Fofana ndax daf ma koo lebal. Donc foofu je pense pas que nëbb war na fa am, mais nañu arrêté tamit di continuer di langaamu ci dette cachée, dette cachée, ci loo xam ne ñoom ci seen bopp seeni wax dafa waroo ci wàllu dette cachée. Bu Cheikh Diba ñëwee nañu misreporting, nu mu ko définir, écart bu am ci annonce yi ñu def ci chiffres yi, loolu moom noonu la ko tuddee moom. Abdourahmane ñëw nañu ki leb xam na ne moo leb te ki leb mi ngi fay, kon foofu mënuñu nangu ne dette cachée am na fa. Donc.